Dee. Yéen ku leen waxoon ne man daan naa dem ba ci ay garab di fa bind sama tur, parce que dañ ne ko bind sa tur da ngay dem àjjana, ku leen waxoon loolu da ngeen ko gëm? Te pourtant daan naa ko def de. Ndeysaan, aljana moom damaa mas a ñor dem àjjana. Xam naa moom Yàlla na ma fa Yàlla dugal te dugal leen fa, waaye aljana moom damaa mas a ñor. Lu ma mas a dégg ne ku ko def dem àjjana, daanaka danaa ko defi. Waaw, garab gu rëy googee nekk foofee ñuy fay bind ay tur, dem naa fa bind fa sama tur yëpp ma ci de, waaye taxaw di xalaat ku sama xel dem rek ma bindaale la. Waaw, ma bindaale la. Am na benn barab, benn bàmmeel bu ñuy dugg di fa am lu ñu fay mbëkk, lu ñu fay sëkk, bu kenn tudd wenn tur nag, dégg nga. Am na bant bu ñu fa samp bu dëgër boo xam ne boo ñëwee da ngay mbëkk, nan la boo ko mbëkkee da ngay dem àjjana. Boobu tamit mbëkk naa ko, mbëkk naa ko. Waaye li ci metti mooy bis boobu bi ma koy mbëkk damaa rëcc, damaa ëppal. Sabaay bi gis nga bi ma dañee affaire bi, àdduna bi nii la doon def ci man, da doon tourné. Imagine loolu su ma ci deewoon nag tey fan laa jëm? Ah, nga xam ne man ci bokkaale laa nekk nii, sëñ bi, nga xam ne bu ma deewoon ci loolu laa naroon a dee. Nii la àdduna bi doon ci man, mel na kuy miir. Waaye terewul ndeysaan ba ma mii ba affaire bi dañee, maa ngi sant man ci mbëkk gi ma ko mbëkk. Man jàpp ne àjjana ji moom leer na. Xoolal ma lii rek. Am na fu ñuy wër, garab gu ñuy wër, dem naa wëri ko juróom-ñaari yoon. Wallaay ndeysaan, moom kay ni ma dama ko wër ba sonn àjjana. Am na fu ñuy xalangoo ji, dem naa fa ba yegg xalangu fa. Wallaay wallaay duy caaxaan yooyu fi ne yooyu tey la ma def ay ree, mais jamono jooj bi ma koy def dama ko daan def ànd ak pare kontaan bay jooy. Wallahi dama ci daan boole kontaan bay jooy. Premier sama kaamil ki ma ko njëkk a jébbal, ka ndax ñaari kaamil laa bind, mais benn kaamil bi ma njëkk a bind ki ma ko njëkk a jox, nga xam ne boobu lañ ma wax ne ma kii lañ la jébbal noonu, ma dem fa ndeysaan jox ko kaamil bi, mu daal di may téye sama bopp bi nii teg ci loxoom, daal di ba mu nekk mu tifli. Gis nga maanaam bi mu tiflee sama bopp bi ma ñëwee ak mbuus laa jënd, mbuus gu rëy, su may sangu dama koy takk sama bopp bi ngir bañ maanaam ndox mi tooyal sama bopp bi, affaire bi tifli yi di dañ. Def naa ko une semaine yoo xam ne nanguwuma sangu maanaam ba pour sama karaw gi daal di ko la. Gaa ngi di ma raay nii. Xalaatal ma yooyu rek sëriñ, imagine yooyu rek bu ñu Yàlla yërëmul woon bañ faatu ci yooyu, sëñ bi, yooyu kenn te lépp yàgg judd ci ay nax, màgg ci ay nax kese la. Da ngaa ñëw fekk fi yëpp rek nga jàppe ko noonu continuer, fekk sori naag lislaam torop. Moo tax man ku ma mën di gis ci loo mën nekk, man ree damay jàpp rek, dama lay ñaanal rek, parce que damay xam ne maa la gënoon a garaaw. Incha Allah, comme que moom saa borom def na lii mën a am, loolu tamit mën naa am incha Allah. Pour ma bëgg leen wax rek, tawxiid soloom day ubbi sam xel, def la nit nga commencé di xalaat xalaat yu jub, commencé di gis mbir yi comme ni mu amee, comme ni mu amee. Waaye tamit tawxiid da lay faral ay bàkkaar, takfiru zunub, day far say bàkkaar. Borom bi nee na allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ñi nga xam ne amanu dañooy wéetal Yàlla, dañoo wéral seen ngëm-ngëm, walam yalbisu imanahum, ta jaxase wuñu ak seen tawhid googu bisul min lenn luy bokkaale, ndax zulmu gi tooñ lay firi, mais mooy bokkaale. Ku ko firee noonu saxaab ak yonente bi, ay bi mu wàccee saxaaba yi dañoo tiit ne ah, Yàlla tooñ la wax de, te ñun moom kum man di doon nag wax dëgg Yàlla des fois nga tooñ. Ñu ñëw ci yonente bi wax ko ko, yonente bi ne du tooñ lay Yàlla wax nii comme tooñ rek de. Leen xanaa jàngu leen sootu Luqmaan ba muy wax ne ko, ba muy wax doom ji ne ko yaa bunayya laa tushrik billahi, ne ko inna shirka la zulmun azim. Mooy leen zulmu fii maanaam shirk lay firi. Kon képp koo xam ne dafay wéral ngëm Yàlla am, fexe ba ngëm Yàlla am dara luy ak bokkaale bañ a jaxasoo ak moom, ne na ulaayika lahumul amn, ñooñu am nañ kóolute ci bañ a sax ca sawara, bal ci bañ a dugg ci sawara. Waxum te ñoom muhtaduna, dañuy nekk dañoo doon ñu gindiku ci àdduna mbir yi ci ay détails ak yu ñàkk solo yoo xam day génn ak nite, kenn du leen ci mën a dugal. Waxum muhtadun. Yal nañu Yàlla saxal ci tawhid googu, yal nañu ci Yàlla saxal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, miskin mi damaa dajeeg moom ci réseau yi, vidéo bi ñu koy tasaare nag, waaye xam naa ni li may wax nii moom xaw ma ko wax, waaye du maanaam fenn fu ko sëñ bi bind. Sëñ bi yoon sëñ bi fondé ak tarixatul muridiyya, doo gis fenn fu mu ko bind, maanaam garab goo xam ne ku fa bind sa tur dem aljanna, wala bàmmeel boo xam ne ni fuñ ci mbëkk dem aljanna, loolu doo gis fenn fu ko sëñ bi bind. Kilifa yi nga xam ne it ñooy kilifa yoon yi, doo gis kenn ku ci saxal loolu. Kon xalaa kulli xaal, bu fekkente ne nii loola du loo xam ne nii maanaam kenn ci ñaam benn crédibilité ci yoon yi ñoo ko wax, saxaluñ ko, waxuñ ko fenn. Kon loolu naka la ko mën a ilzaame wala naka la ko mën a nit mën a taqale ci yoon yi bay tasaare wax jooju? Te loolu lay wax jooju, ñan ñoo wax loolu? Ñu wax loolu, ñan ñoo wax? Déjà loolu faaw dafa war a leer, maanaam ñan ñoo wax wax ji. Ñaari bi moom day mel nee na bind na ñaari kaamil moo ko alxuraan. Jàpp naa ne nag barab boo fa nekkee ak moo ko alxuraan ni mu jafee, nga bind kaamil ni mu jafee, ñu jàngal la ba moo ko alxuraan bind ñaari kaamil. Ah, la chaque ni ñooñu def nañ ci yow lu rëy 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 loo xam ne ni kenn mënu koo wecc ci yow wala kenn mënta def ci yow lu ëpp loolee. Waa kulli xaal, nit daal war na bu fekkente ni dafa nekkoon ci mbir ba génn ci, buy waxit mu wax dëgg wala mu wax loo xam ne nii lu fontewu la. Waaw, bu fekkee nag ci wahabiste bii mu dugg moom jàpp na ni moom moo rey gaynde gi, moom ci caaxaan képp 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 la nekk de. Ndax tajsim ak tashbih ak di jëmmal yàlla, di ko jox jëmm, loolu yëpp ci ay pas-pas wahabiste la bokk. Kon jàpp naa ni njëriñul tawhid ñoo ñuy wax moom, jàpp naa ni ñoom seen bopp kuréel gi mu dugg nii bokkaale yàlla ak di melal yàlla ci ay mel yoo xam ne jomb na yàlla, xaasha lillah, ci kuréel gi nga xam ne maanaam ñoom ñoo gën a fës, ñoo gën a ràññeeku ci loolu, moom ci la dugg, jàpp ni mu ngi ci tawhid. Kon daal day mel ni miskin la moo xam ne moom xamul fu muy taxaw dal. Ànd ak loolu yëpp nag, li mu fi wax nii di ko tuddee bokkaale, day mel ni moom da daan barkeelu ci ay mbir, barkeelu, jàpp ni mbir am na barke, yàlla def na ci loolu barke, mu jëy barkeelu. Te loolu moom li mu fi wax nii yëpp du loo xam ne nii sëñ bi bind na ko fenn, maanaam bañ saxal ko fenn ci yoon bi ni maanaam barab bii barab la boo xam ne nii boo ko mbëkkee nga dem aljanna. Loola moom bu fekkee am na ko waxit, man maa ngi koy soog a dégg ci moom mi fu ñuy mbëkk dem aljanna wala garab bu ñuy bind saw tur dem aljanna, loolu maa ngi koy soog a dégg ci waa ji bis ni tey ji. Ànd ak loolu yëpp nag dàqut maanaam at tabarruk bi athaari salihin, loolu lu sax la ci islam, te loola bari ay wére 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 yu koy saxal yoo xam ne nii ci alquran ci boppam da ngay gis ni maanaam tabarruk lu sax la ci alquran, lu sax la ci lislam. Waaw, kon daal moom bu fekkee tabarruk la bëgg a dàq, tabarruk moom lu sax sax la ci alquran. Ala kulli xaal, miskin la daal moo xam ne nii xam naa ne nooy bopp xëy na moo tax muy wax li muy wax nii rek wala dof. Maanaam nag li gën a xoromu ci waa ji mooy moom ay yi mu jot a jàng nii, moom foofu mu jógee noonu fa la ko jànge, foofu muy xas noonu ak di ko sikkal, ay yi muy jot a wax nii moom foofu la ko jànge moom. Daal contradictoire bi nekk ci wax waa ji man jaaxal na ala kulli xaal. Moom dèjà moom li mu wax nii ni mooy ni moom la daan def, pas-pas yi wahabis moom moo gën a garaaw fuuf ci wàllu tajsim ak yu na demee. Moom day mel ni doon dawug lakk far tabi ci daay. Dëgg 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 waa ji mooy miskin rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daal wahabis xaw ma lu tax mu tànn fen rek te mën a fen di fen publiquement nii nag ba astaghfirullah, bant ba day ku ko mbëkk da ngay def àjjana. Ah, man yéemu naa ci yàlla. Ay waay, wahabis ak fen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Fadlu, waa ji di wax Bass Dia la tudd, Bass Dia fii nii la dëkk, Daaru Xudoos gii nii la dëkk. Moom bokk na si boy yi njëkk si wahabis fii nii. Kii man yaakaar naa sax dunda tuut. Kii si wetu tokkoor bi la dëkk, wetu tokkoor bii nii la dëkk, si wetu tokkoor bi, si fi jàkkaarloo kër Sëñ Abdou Fatah, këram ak kër baayam ak kër Sëñ Abdou Fatah ñoo jàkkaarloo. Bass Dia la tudd, bokk nañu njëkk si ak wahabis fii nii, bokk ñu njëkk si ak wahabis fii si boy Tuubaa yi, si boy Tuubaa yi. Man kii la ilaha illa ay 2006 yooyu noonu, jamono yooyu, côté yooyu noonu, jamono yooyu laa xamoon si ak wahabis. Man kii xamatu woon, kii fàtte woon naa ko sax.
Beneen bi tam xam ne lii mu wax nii ay tappale la wax dëgg Yàlla, moom xam na ne jàng na ba kii na, lii muy wax lépp du dëgg. Ay maanaam bëgg a dëggal lii muy fen yi ñu nekk dong la bëgg a dëggal, waaye xam ne lii mu wax du dëgg, ay kàcc la wax dëgg Yàlla. Xam ne lii muy wax nii du dëgg. Sëñ bi déglu fenn foo xam da ngay bind sa tur ci garab dem àjjana wala njabootu Sëñ Tuubaa. Lii ay fen la, lii mu wax dara du dëgg, ay kàcc la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Leeral pas-pas ñoo ngi leen di nuyu. Fudayl, ñaa ngi lay ziyaara bu baax a baax. Borom vidéo bii de ku xoromoo la, xam naa ne kii daal danga yàq sàqami sama lañ ci te ma ko naroon wax lépp daal daa mel ni far nga ko wax, waaye yi muy wax de man yu bees la ci man, maa ngi koy doo dégg de. Barab sàngam boo fa demee, boo mbëkkee dem àjjana, boo xalan ko dem àjjana. Ah, loolu de lu bees la ci man de maa ngi ko doog a dégg man. Waaw, ci moom mii de laa ko dégg. Beneen ba tamit mu ne bind ñaari kaamil, benn bi da ko joxe. Ah, loolu kay xanaa lu baax la kay, xanaa loolu moom ci lu baax la ko waroon a boole, dafa waroon wax ne loolu lu baax la. Bu ko defee nag bu dee ñaawul la leen sax mu doog a ñaawul, waaye ka jàngal kay ba nga ma koy Alxuraan man bind kaamil bi ba mu egg, te ñoom ñii sax moom daanaka ñoo fi jëlee bind, wala ñu ngi ci yoon bokk, te ñi fi jëlee bind moom daanaka ñoo fi jëlee mokkal de. Waaw, ñoo fi jëlee bind de, ñoo fi jëlee mokkal. Xanaa dañuy wax mokkaloon na rek, waaye mokkal na moom fi mu ne bëreetul, ndax buñ fay doog jógee ci internat yi mën nañoo mokkal Alxuraan, mën ko tari te duñ gàkk sax. Waaye nag am at buñ ko demee moom duñ mën tari isib, buñ demee ñaari at duñ mën a tari nisib, buñ demee ñetti at roba duñ ko mën a tari, buñ demee ñeenti at sumun duñ ko mën a tari. Ndax doonte mokkaloon nañu Alxuraan ji dëgër gëm war a dëgër, toog di ko bind ak di ko tari ba mu dëgër ci yow ba du gaaw a dañ, loolu moom moom ñu def. Moo tax moom xam naa ne ñoom moom ñoo fi jëlee mokkal moom, te ñoom ñi ñoo ko jiite, donte am na ñeneen tamit ñoo ko def, waaye ñoom moom ñoo ko jiite. Moom ñaari seen daara yi moom mokkal rek dem lay doon. Waaw, wala nga mokkal dem jàngi, donte xam-xam ngay jàngi sax, foofu day fekk xale bi toll ci as boo xam ne du xamagun, du xàmmeegun di jéem a téye Alxuraan ak yooyu. Waaw, bu dee dafa teel a dem daara, teel a mokkal génn, donte ne day jàngi xam-xam wala muy rawatina nag muy liggéey wala muy jàng français, moom du ma ko jël de. Waaye kii daal moo xam naa ne moom yéeme na. Beneen ba lii muy tudde bokkaale, ay mbëkki barab ak mbëkki garab ak yooyu, ko def nangam dem àjjana, loolu mooy bokkaale. Waaw, loolu nag waroon nañu andil fu ko Alxuraan wax wala sunna wala waxi borom xam-xam yi, maanaam ñu ne ku mu bëgg fenn jàpp ne àjjana nga jëm, boo ko defee loolu bokkaale la. Xam nga ñoom ne dañuy wax baat yoo xam ne dañ cee namm ak lim doon du bokk. Daanaka fi ne bu ñu waxee tawxiid ñoom dañ ciy jublu ak tawxiid dëgg-dëgg bokkuñu fi ne. Waaw, buñ jax naan wéetal Yàlla ak naan tawxiid ak seen tawxiid bopp lañ jublu fi ne. Bu nee tawxiid fi ne seen tawxiid bopp niñ ko jàppe, ah loolu lañ jublu, waaye jubluwuñ ci rek tawxiid wéetal Yàlla, déedéet. Ñoom daal ki daal lu ma ko nar wax rek xeeb ko.
Xoolal rek maanaam waa ji ak ndoxam àgg na ci maanaam sëriñ bi xoolal kóllëre gi mu ko defar rek. Médical sëriñ bi nee na sëriñ bi dafa téye ci bopp bi, ñaanal ko, tifli ci bopp bi. Xool lu rafet loolu ngir am ci moom yéene, ñaanal ko borom subhaanahu wa taala, xëy na lu baax rek. Waaye moom fi ne ci coobare boppam, waaw, loolu yoon sëriñ bi nekku ci. Moom mooy jël ak mbuus takk ci bopp bi une semaine ngir bañ bopp bi tooy. Léegi loolu lan mooy ci yoonu sëriñ bi? Léegi loolu, léegi ñoom ñun ñi muy waxal ñi lu seen yoon. Léegi moom moo ko def ci coobare boppam kay. Léegi loolu yoonu sëriñ bi nekku ci, lu ci yoonu sëriñ bi léegi. Xalaa kulli xaal waa ji daal kana sono dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di ñaan Yàlla mooy ñu kenn lu jàmm. Sëriñ Fallou, ñoo ngi lay nuyu. Damaa dem bay commenté ci vidéo bi, gis sa commentaire, xam naa ne am na yoo xam ne jiitu nga ma ci ba pare, waaye li am mooy kii ku réer la woon, pare ànd ak ñi réer ñi nga xam ne buñ demee ci barab yi dañuy taxawaalu rek di wax jàpp ci xuraafaat yi di gëm. Waaye li muy wax du fekk fenn, bal niñ dañ koy tere sax ci jamono yooyu noonu dañuy tere wax jëf yu mel noonu, Yooyu yëpp dañ koy tere. Yow nga dem ànd ak ñi xamul dara, pare léegi loolu nga bëgg koo xam lu waa kuréel gi yëpp. Xanaa Makkatal Mukarrama sax ca Kaaba ga am na barab yoo xam dañ koy tere, dañuy taxaw naan nangam du fi am, wala teewut la mu fay am ba léegi. Est-ce que dañ koy xam lu ñu yore nizaam bi wala ñu ngi koy xam lu jullit ñëpp? Déedéet. Beneen mbir bi mooy fa mu nekkoon ba mokkale fa, bind fa alxuraan ñaari yoon, foofa de am na lu leen am na amal leen bor bu nganda nganda ngand, ndax ñii mu toogal di waxal ak fi mu dugg si tey nii, fi mu dugg si tey dana fi niiw mu gis kenn ku bind alxuraan, kenn rek ku am temps wu bind alxuraan, ndax ñoom mokkal gi sax dañ koy fatam fatamee, ndax yàkkamti nan dañoo bëgg a daawa ji, mokkal gi dañ koy patam patamee na neex jeena, yàkkamti nañ dañoo bëgg a daawa ji, duñ fa xaar naan dañuy mokkal mokkal gu wér bay bind ka maas. Waaye soo bindee ñaari yoon rek am na ñu tax nga man ko, waaye doo gis mukk nit ku bokk ci wahabis juddoo ci ñoom, yaroo ci ñoom, ñu yar la nga bind alxuraan ñaari yoon. Loolu raar na trop trop trop, en tout cas mosuma koo gis. Ñi koy mokkal ba bind ko mooy ñi nga xam ne comme moom mi rek ay wahabis yu ñu greffé, maanaam asl ba tarbiya bu leer nañ ñi la woon, yoon wu leer nañ ñi la woon, waaye ñu mu dem ba ci kanam ñu greffé ci beneen kii beneen branche, muy branche wahabiya. Ñi nga xam ne am nañ dara ci fiq ci ñoom noonu lañ demee, nga xam ne jàng nañ mutuun mazhabul maliki yépp li ci jari, ñi xam ci ñoom luxa tamit noonu lañ demee, jàng nañ li ñuy jàng ci majalis yépp ba ay mag yar leen, ñu pare dugg ci wahabis yi. Ñoo xam nag ban sabab moo leen ci dugal, mujj gi ñu nekk ñoo xam dañ leen di greffé, dañ leen di greffé, maanaam ay comme garab yi ñuy greffé, nga xam ne taat bi moom ñëpp xam nañ fan la, waaye faran bi mooy nekk wahabis. Moo tax boo leen dee comparé sax duñu wuute, maanaam waxal baa ngi gudd, maanaam booy comparé wahabis boo xam ne ci la juddu, yaru ci, màgge ci, du bokk mukk ak wahabis boo xam ne dañ koo greffé, faran bi mooy wahabis. Toujours ñoom ñooy ëpp xam-xam, ndax lan? Asl ba moo baax, asl ba moo baax, ba laltaay la baax, ba lañ waroon a xam wala war a jàng yëpp ñu, en tout cas lu ci ëpp ñu jàng ko, mokkal alquran, bind, am ab yar. Waaw, asl ba moo baax. Boo gisee du ñuy nekk ñuy taral lool, du ñuy nekk ñuy taral lool, ndax lan? Daa am lu jiitu ci ñoom ba pare. Bokkun ak ki nga xam ne loola jiitu wut ci ñoom, wahabis 100% la, du greffon, waaye asl bi la. Kon loolu donc war naa ana boo analyser foofu rek war ngaa xam ne kon kii ziyaara bi mu am ba tax mu ëpp leen xam-xam, ba tax mu gën leen a mën a wax, ba tax mu am dënn bu yaatu, ah. Te boo xoolee ñi gën a siiw ci ñoom ñoom lañ, ñi gën a siiw ci ñoom ñoo ñu la. Xoolal famille bi sant Lo, fan lañ yaroo, fu ñu jàngee. Xoolal ñi sant Njaay, fu ñu yaroo, fu ñu jàngee ba pare. Ñi fi siiw xooleen leen, waa tasawuf leen yar ba pare. Ñi nga xam ne nag kenn yaru leen, da ngay gis nu ñuy mel, dañuy fot fot tout le temps di mer. Xam ne ñoom wahabis bee leen yar kaar. Nekk ci TikTok bi di live, di saaga nit ñi, di xaste, lu ne nga di ko def, parce que da nga yar bin la yar moom moo nekkul yar bu baax. Moom mi nag dañ koo jégal, maadaama li muy wax moom doo ko fekk ci benn tarixa mu bind ko wala ñu yaxal ko, wala sax nga fekk ko ci téere yi mag ñi wax ko ne ku ko def nangam, déedéet. Waaye amun naas ñoo koy def comme laneen li ñuy def faneen ak faneen. Waaw, parfois nga gis ñu ne garab gi yonent bee ci feeñ, yit yonent bi, turu yonent bi moo ngi ci, loolu ñëpp ay dem di raay ko foon, loolu maanaam ñëpp koy def, mënoo koo xam la ak kuréel. Amaa lu jëm ci daawatul wahabiya, daawa wahabiya boobu nag moom daawa la boo xam ne daanaka ci tawxiid dong la jëm. Daawa la boo xam ne jëmut ci ay jikko, déedéet, ci itteew, maanaam lépp ci tawxiid la jëm. Ñoom ñi lay wax tawxiid sax bis boo dëkk nag ñoom xam ne amuñu jikko yu rafet, xam ne du ñuy respecté rendez-vous, xam ne maanaam boo seqee ak ñoom xaalis boo sàgganee de danañ ko dóor bàyyi la. Maanaam jikko yi moom dara du ci baax. Waaw, mën na laa jox rendez-vous faussé ko lool léegi léegi, Buñ la gisee nga yoru kurus ñu ne astaghfirullah bidaa, te moom fóote la loo xam ne farata la, waru ko woon fóote. Waaw, loo xam ne alxuraan moo ne maanaam warul la nga di ko def, nga def ko ba pare di xool koo xam ne kurus la yor nga naa ko bidaa la yor. Wallaay ñi réere dafa ëpp sax, yàlla na Yàlla yërëm leen.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Al amin, ñu ngi lay siyaar ba alhamdulilah. Kii li mu wax du dëgg de, kii day lëntal, maanaam kii ku ñu xam la, doonul koo xam ne si ne maanaam xam naa ñi koy soor a gis vidéo am nag fan yii nii muy kii si réseaux sociaux yi, dañu yaakaar na ku bees la kuy soor a génn si lam nekkoon ñëw fekk ñi. Waaye kii bokk na ci waatuwaay ñi fi ci boy Tuubaa ñi njëkk si ak wahabis, boy Tuubaa ñi fi njëkk si ak wahabis. Kii ku ñu xam la. Jàpp 2007 jàpp 2008 yooyu noonu, ñun boobu lañ ko xam. Kii bokk nañu njëkk si ak wahabis ci xam te dawul génn di wax nag. Waaye li mu wax dëgg la moom, alxuraan moom mokkal na ko moom. Li mu wax dëgg la, alxuraan mokkal na ko, te ku bari mokkal la nag, ku bari mokkal la. Waaye bokk na ci ñi njëkk xam si ak wahabis ci boy Tuubaa yi. Waxuma mag ñi nag, mag ñi am na ñu ko si jiitu, waaye boy Tuubaa ñi njëkk man ñi ma njëkk xam fii nii si ak wahabis. Te boobu affaire yi dafa amoon doole lool, ak wahabis dafa amoon doole lool, waaye boo ko comparé ak jamono jii nii, wax dëgg Yàlla dafa wàññeeku. Boo de bari na booy yu mu dugaloon si ak wahabis waa ji nii, te fi mu toll nii daanaka booy yëpp bàyyi nañ lañ nekkoon. Xam naa loolu tax moo tax ñu jaaxle ne gaaw génn ko, mu nekkaat mu nekk ko mës image am ñu bari ñu ngi koy soor a gis nii image am. Xam naa gars yi dañoo jaaxle, affaire yi dafa échec, moo tax ñu gaaw génn ko. Ku ko gisee yaakaar na ko bees la kuy soor a génn nii. Kii li mu wax du dëgg. Man xam nga ñi am na sama benn seen gars yoo xam ne seen dañ daa dem ci Xalil Lo, Xalil di leen théorie naan leen ay kilifa dañoo jékki-jékki woo ko téléphone di ko baal àq, ndax naan ndax jamono yi yamuy wax waxi kii dañ ko ñoom kilifa yi dañ ne ñoom daanañ ko liggéey sax, daanañ ko liggéey ngir mu bàyyi li muy def. Te loolu lépp ay dóor la rek ngir bëgg ni nit ñi gëm leen. Kii li mu wax dara ko ci dëgg. Kii ku ñu xam la doonu man boo ñëwee fii, boo ñëwoon fii nii mën naa jàpp sa loxo bu dugal la biir këram, bu dugal la biir këram.
Bismillah mbokk yi, leeral pas-pasu adaaya salafiya yi ñu ngi jaayre ñëpp. Sëriñ Fadil, sa vidéo bi danga koy seetaan waaye da ngay am tristesse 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 daal. Danga naan pour nga bañ a généraliser, ndax peut-être am na ci ñoo xam ne bonne intention wala victime mooy dugal si nekk adaaya salafiya, waaye en général il faut que nga nekk ab saay-saay doo nga mën a nekk ab adaaya salafiya. Loolu nag laa bëgg expliquer, ndax da see am loo xam ne du dara lu ak caay-caay nekk fenn ba doyatu la. Yow boo demee feneen la la war a doy mooy yow sa ëllëg ak yow da def ba sa jëf rafet nga am ixlaas, waaye nag di areeraat di ñaxal fa nga jógee woon, loolu il faut nga nekk ab saay-saay. Waaw, il faut nga nekk ab saay-saay. Mooy li ma expliqué léegi rek, jigéen gi nga xam ne nekk naa jëkkëram wala jëkkër gi nga xam ne nekk naa góoram, ñu nekk 10 at nekk si jàmm, nekk si jàmm nangam, yow nga tas wala jàmm amul, nga génn woo presse bi ñëpp di tiim la, nga taxaw di tudd lépp lu bon ak fi ngeen mës a jaar nga taxaw di ko wax. Lii ci caay-caay la bokk, waaye lii il faut que nekk ab saay saay dag bara làq ak caay-caay. Te li mu wax yëpp ay sos la di dem rek. Waaye man lii rek lu bees la, man daanaa gis ñenn ñi nga xam ne sax dañ daa nee na ay ancien murid lañu woon, dugg si adaaya u salafiya. Li ñu daan def mooy dañuy tuubal murid yi, ah borom Tuuba li la jàngale, borom Tuuba de nangam, jël xasida yi di firi yi nga xam ne day wax si tawhid, bëgg a tuumal nit ñi ne nit ñi ñoo soppi njàngaleem borom Tuuba ak di kaaw daal. Su ko defee ñoom seen position duñ ko leeral, danañ mbala ay nit ba sànku leen, ñu nekk ñoo xam ne ay demi murid la ñu doon ak demi wahabi, parce que dañuy noonu lañ stratégie boobu lañ amoon. Stratégie boobu nag ku gis Serigne Khadim Ndiaye Rachid ak ku xool Serigne Khalil Lo, loolu la ñuy def. Ñoom dañuy daan sax dañuy firi ba sëñ bi, waaye nag loolu lépp nag li ci jublu mooy mbaalal ay nit. Stratégie bii rek moom laa mës a gis, waaye stratégie boo xam ne nit ki da koy def di sosal murid di saaga, di parce que saaga la manque doo gis daal. Lii nag il faut que nit nekk ab caay-caay, yor ab caay-caay. Lii nag lu adaaya salafa yi di def la, dañuy xool ku si nekk fa nga génnee, ñu jox la ab mission pour nga ñaxal saaga, ñaxal saaga, ñaxal saaga pour tiital nit ñi ñu génn fa. Omar Sall mission boobu la amoon. Ñu bari boo génnee fenn da ngay am mission boo xam ne da ngay ñaxal foofu di leen saaga, Di leen di leen di leen. Waaye nag murid gi nag mosuñ ko ñemee def noonu nag, jël koo xam ne mission la am pour tuumaal leen ak saaga leen, moom mosuma kaa gis. Lu dul ñi nga xam ne dañ doon yàq bopp nit ñi, ñenn ñi bëgg a accuser murid yi, ah yëkkati borom Tuubaa yu mel noonu. Lii nag kaarise la, li kii li muy def, il faut que nga nekk ab saay-saay dong mën kaa def. Li mu wax wérut, et puis jukee saay-saay rek ngay mën a am di def mbir yu mel ni di génne di sosal ay nit daal, ala kulli xaal.
Wahabis ci jëm boppam moom daa mel ni bu fenul rek, maa il faut mu inventer ay histoire pour rëyal li mu ne, di fen di wane ni man ci réer laa nekkoon. Xoola te yii mu fi wax yëpp lan la jotee ak murit yii mu fi wax yëpp lu ci yoonu sëriñ bi. Maanaam dañuy fekk la nga xam ne amatu naas ñoo koy def, ña nga xam ne xamuñu lu xew, riir muñ dégg ñu topp ca. Loolu léegi lay ñëw di ko exposer comme si yoon bi lii mooy fondement bi, lii moo ci wér. Non, wahabis ak fen cosaan lu yàgg la.
Waaw, ñu ngi lay jaar bu baax sëñ Cheikh. Xam nga mbir balaa nga ko ilzam dara, xam nga balaa nga ko ilzam dara day fekk maanaam loolu bokk ci seen usul. Maa ngi dégg benn mbokk fii keroog di wax ne annaasu yuxaakamuuna ila usulihim. Nit ki boo koy àtte da nga koy àtte ci loo xam ne ci ay mabadi am la bokk, maanaam lam nekk mabadi ya da caa bokk, nga àtte ko ci loolu. Waaye nag ngay fente say mbir wala nga dégg ko ci amatu naas rek bëgg a jël loolu ilzam leen ko. Moom bu fekkee ni maanaam alxuraan jooju ñoo ko jàngal dégg na ko, tari xam boobu nekkoon alxuraan ñu ko jàngal dégg na ko, jàpp naa ne war leen war di dégg rek for dara ci mbedd rek di ko taqal ñu wala mu leen ci àtte.
Waaw, maanaam wahabiya pour mu wane ni moom lim nekk dafa am solo, lam nekkoon du wér, faaw mu indi ay fen. Moom ñoom loolu mooy seen diine, faaw ñu fen wane ne fa ma nekkoon la fa nekk ay njaxas la, ay nangam sangam. Te yii mu fi wax yépp ay fen la. Man ci yoonu murid ba ma ci nekkee ba tey ji musuma dégg fuñ naan ku fa mbëkk garab da ngay dem àjjana, musuma dégg loolu man.
Waaw sëñ ñu ngi lay jaar. Li ma waxoon léegi ci boobu rek, xam nga boo demee ci almuridiya ci fañ ko jàngalee ak li ko fondé, sëñ bi day wax ni banaytu taati bil ittibaai wa dhikri wa sunnati wal ijmaa. Loolu mooy almuridiya. Ñu dafa wax ni taa mooy jëmi murid gi rek, maa ngi ko fondé ci al ittibaa, mooy topp sunna ak alquran ak ijmaa. Loolu ci la sëñ bi fondé ak almuridiya. Kon doo ci fekk benn yoon li muy wax nii, maa li muy wax nii fekk doo ko fekk fenn, doo ko fekk fenn ci murid gi, amul dara lu ko ci boole. Li mu wax nii yëpp amul dara lu ko ci boole. Maanaam murid gi dafa set ci li muy wax comme ni tilga sete woon ci deret Yanquba. Kon déjà balaa muy mën a wax ni maanaam fam nekkoon bokkaal dafa am wala lu ñuy ŋàññi dafa am, ba bëgg leen ko ilzam, loola da ko day doon loo xam dafa bokk ci seeni mabaadi, luñ mën a laal, luñ mën a teg baaraam. Lii kat seeni kilifa ko wax, bokkaale la déjà. Waaye loolu amut di, maanaam loolu amut, mën du ko génne fenn.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, mbaa yéen a ci jàmm? Alhamdulilah. Ah, xëy na day doog a ñor quoi. Ki doon wax naan waa ji 2006 la ci duggoon, day doog a ñor fi mu toll nii, moo tax muy génn. Day doog a ñor rek. Leen di laa ci xam moom, ñoom ñi nga xamante ni ñëpp ci ay turu tarixa yi lañ nekkoon, génn ci nekk ci wahabi, en tout cas lu mën a xew rek raw nañ ñi jiital ñi ñuy jàngal moom. Ndax lii muy wax xeeti taw, lii muy wax naan def naa nangam, def naa nangam yëpp daal, man maa ngi koy doog a dégg wax dëgg fa yàlla moom. Li may judd ci murid yëpp yàgg ci, maa ngi koy doog a dégg wax dëgg yàlla nag. Waaw, xëy na am na, mais nag man maa ngi koy doog a dégg. Waaye lu ci mën a xew rek ñoom raw nañ seeni élèves daal. Comme def nañ xeeti tawasul yooyu, au moins lu cay fekk jàmm dana leen ci fekk moom. Ña nga xam ne ñoo ci xamul dara nag moom, ñoo naan ñii ci ndox lañ nekk moom, dañ leen di gën a dëgëral ci réer rek. Yàlla leen yàlla boole gindi ñoom ñëpp rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ala sabit maa leen di wax di leen ziar, macha Allah. Sëñ bi mooy kan moom ci fer yi, moom mooy kan ci fer yi? Wax dëgg yàlla de, li muy wax de moom yoonu kenn nekku ci de, moom de moo nekkoon ci réeram rek.
Moo nekkoon ci réeram. Ginnaaw nag nee na dem na ba xam ba xàmmee, wax dëgg Yàlla na xam ne loolu mu def, loolu mu doon def, amul kenn, amul ko ci am responsable, moom moo réeroon rek daa ko def. Ñeneen ba tey xëy na ña ngi koy def. Man li muy wax nii, béréb yi muy tudd ni amul benn bërëb boo xam ne mosuma faa dem, bërëb yëpp dem na fa, waaye li muy wax ni lenn loo xam ne def naa ko ci amu ci. Du garab gu ñu bind tur naan ko fa dem, ku bind sa tur dem àjjana, mosuma ko def. Ca fa xam naa ko baax, def naa fa. Dangay wax ne xawma ab bat dafa nekk nangam nangam, ku ko mbëkk mbëkk gi, loolu man maa ngi ko doog a dégg ci moom mii. Dem naa fa tey, mosuma mbëkk mbëkk bant, xanaa bant kay raay lañ ca wax, waaye mbëkk. Wax dëgg Yàlla lii muy wax nii moom moo ko dajale ba koo taqal, bëgg koo taqalaate, waaye ak réeram képp ci la nekkoon. Gannaaw nag dem na, màgg na, xel mi mu ñor, mu jàng ba ne xam ne yee na tuubal Yàlla lu mu def ci xam ne da ko doon def ci ak réer képp nag, waaye bu mu ko taqal kenn.
Waaye li may daane rek mooy li sëñ boo waxoon ci Masaalikul Jinaan, ne aw yoon wu yaatu lool, aw xorondoom bu taxawee fële naan yoon wi daa xat duma ci jaar, moo xam bu ci jaarut du tee yoon wi yaatu na, nit ñaa ngi ciy jaar. Yoon murit moom lu sell la, te ñi amu xam amu ràññee ñëpp nangul nañ ko. Ba foo boo xoolee siraane magal gi rek ren li ci ñëw ci ay borom xam-xam kenn xamul nu mu toll, jóge ci fu ne ci réew àddina bi, ay naar ak ñu ne ñëw di nangul Sëñ Tuubaa. Kon aw xorondoom wala ab xaj bu taxawee fële di baw di jéem a saboote, te sa baay ak sa maam ak ñëpp juddoo ci yoon wi, yaroo ci yoon wi, ñu ngént la ci yoon wi, takk sa ndey ci yoon wi, nga jam jàng as tuut rek génn di jéem a saboote ko yàq, kooku moo xam. Waaw, la suñ waxoon rek, yoon wu yaatu rek lool, xorondoom mu taxaw fële naan yoon wi daa xat du tax yoon wi xat. Ab jant tam bu fenkee ab xaj taxaw fële di baw, day baw ba dee waaye du tee jant bi fenk. Waaw, loolu mooy yoonu murit. Gone yu ndaw yoo xam ne taxawuñu tus, te wahabis moom du dara lu dul diine gone rek, gone guy doog a jànge ba génn ñëw ànd ak tàngooram di jiima dof dof, waaye bu yàggee tuuti rek da nga xam ne ci jaaxal nga nekk, da nga dellusiwaat. Bari na ay wahabis yu ma xamoon yoo xamante ni dañoo teengoon lool ba ñu doog a ñëw, waaye ñu ci bari génnaat nañ ci, ñu ngi waat ci yoonu murit bu sell. Mën naa ci lim ay tur yu bari waaye duma ko tudd. Kon ci caaxaan ngeen nekk. Wahabis moom diine gone la rek, diine xale kese la, xale bu xamul dara, xale bu ràññeewut. Maa ngi jéglu baax nag. Aleykum wa rahmatullah. Sëñ Fallu Ibnu Abdurahman, maa ngi lay siyaar baax. Arikala, macha Allah, jërëjëf ci kàddu yi. Waaw, mu de daa wax sikk yim gis, sikk yi nga xam ne moom la gis, jàpp ko ay sikk, te loola du loo xamante ne nii doo ko fekk ci benn ki sos yoon wi, doo fekk fenn fu mu rëddee ne lii ci ponk yoon wi la bokk, wala lii ci sunna yoon wi la bokk, wala lii ci mandubaat yoon wi la bokk. Loolu xanaa ay daanukat rek yi ma noonu ñoom ñoo koy wax, wala ñi nga xam ne seen aliwa guddut, lu mel ne jigéen ñeeg gaa yi géew ci mbedd yeeg yi mel noonu ñooy wax yu mel noonu. Léegi nag loolu nga bëgg koo jël taqal ko ci yoon wi ba di ci mel ne kuy saboot yoon yi, loolu ba tey daam du rafet, du maandu. Te am na lu bëree bëri lu mu xam ci yoon wi. Waaw, bu fekkee ci yoon wi la nekkoon, yoon murit, am na lu bëri lu mu xam ci yoon wi yu rafet rafet rafet, yu baax a baax a baax a baax, waaw, te waxu ko. Te yi mu wax ni lii ay nit ñoo xam ne xamuñu dara rek ñoo koy gëm. Waaw, ñu ne ci yoon wi sax te am xam-xam sax yooyu ñoom dépassé nañ ko. Waaw, kon bu bëggee jël yooyu bëgg ci àtte yoon yi, bëgg ci yàq der yoon wi, loolu ci caaxaan la nekk ni nga ko waxee. Te bëri na lu mu xam ci yoon yi lu baax lool, yu rafet lool, yu am solo lool lool lool, xam ko ci Sëñ Tuubaa, xam ko ci njabootam, xam ko ci ñam yar, xam ko ci ay taalibeem, te waxut ci loolu. Kon loolu ak iñaan lay nuru. Ak li nga wax itam ne alquran lu toll ne alquran lu ko jàngal ba nga woote ko bind ñaari kaamil, te mbindum kaamil moom doo ko fekk ci den benn mbaa bu bëriwut. Daari wahabis ju bind kaamil, ah néew naa gis de bind kaamil moom ak beqi nga gis ko ci daari wahabis yomb a gis. Kon mel na ne kon ci daara yi murid yi ci la doon jàngee. Waaw, loolu rek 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 loolu rek mënu koo fay. Waaw, loolu rek lu rëy rëy lañ ko defal loo xam mënu koo fay.
Kon bu génnee di yàq dara murid gi ak wax loo xam ni ay nit ñi taxawaalu yoo xam ne gëmuñu dara rek ñoo gëm yu mel noonu, bu bëgg ci askan yoon yëpp nag, loolu ci caaxaan gi tappale ci la nekk. Jërë nga jëf, jërëjëf, jazakumullahu xayran.
Waaw Omar, xam nga nit ñi seen problème mooy yow loo xam ne yaa ko defal sa bopp, yow kenn forcé wu la ci, kenn néew la nga def ko, yow da ngaa dem gis ay nit ñi def ngay def yow it. Léegi kay yow kay xamal ne yow yaa nekkoon ci erreur rek, yow kay tuubal rek te kon, waaye bul jël ñëpp jàpp ne ñii moom sëñ bi ci ay bokkaale lañ ne wala dara, dégg maan ndeke ci ak bokkaale la. Xam nga daal sëñ bi nit ñi daal mel ni moom Sénégal kay billahi daal neex rek. Ah, loolu kay sori na sax. Alxuraan ak yonente bi kay soo fi ne ni soo yéegoon léegi benn panel nga gis kimit yi ñu ngi dajji alxuraan di dajji yonente bi di dajji boog mbindum yoo xam ne mënuñu koo dajji sax, waaye di ko jéem a dajji boog. Waaw, chaque jour ñu leen ñu ne seen diine ji wax ci lu ñu daal wax yoo xam ne sax ëpp naaw làmmiñ di ko tudd. Xam nga moo tax daal man des fois damay noppalu sax. Man fi ne nii xeeti wahabis yi, xeet yi suñ ñëwee suñu wax man, ndax damay gis li ñuy wax soo génnee fii tuuti rek gis ab kimit bu koy wax. Waaw, nga xam ne nag kon nit moom du jàgg ne daal man mooy xam daal moom ñii daal dama leen a xaw a yërëm tuuti, man billaahi dama leen a xaw a yërëm daal. Am na moom doo ko bëggee leeral sax mënoo ko leeral.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyuwaat ak siyaare. Man de leen rek moo ma jaaxal, maam ñoom lii ñuy wax ni ñun ci la nekk, te ñoom lii ñu ciy wax nii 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 nii, maanaam ñun de ñun duñ ko def. Ah, man boog mosuma ko def, te mosuma dégg lii mu wax nii, mosuma dégg ko ko wax. Dem ci kilifa mu ñaanal la nga takk sa bopp ngir booy sang doo ko sanguwaale ngir ban mu dee. Loolu de wax dëgg Yàlla mosuma dégg, maa ngi doog a dégg kuy wax ku waxagoon wax ju mel nii. Xalu ngi muy wax, man de wax dëgg Yàlla mosuma dem fenn di fa xalu ngir yaakaar faa jëne. Wax dëgg Yàlla mosuma dem fenn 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 di fa xalu. Am na ci yoo xam ne nag yëfi gone la, gone moom lu ne lay def, gone moom lu ne lay def. Waaw, lii muy wax nii naan guy goo xam ne xam nga guy xam ak garab goo xam ne dañ ciy bind si tur. Wax dëgg Yàlla man de ba ma nekkee daara man te boobu jamono tuut tànk laa di yaa ngi te daara ji boobu daan ko def bu màggal ko jotee, te doo fa gis borom xam-xam bukk bu koy def. Ay gone nga fay fekk wala mag ñu xamul dara, gone nga fay fekk wala mag ñu xamul dara. Waaye ku dañu réer da nga xam ne lii moom ay caaxaan la. Léegi nag bu fekkee ne yow da ngaa doon mag moo xam ne say waajur jàngalul la, waaw, say waajur jàngalul, te moom nii mu waxee nii mel na ni moom jàng nañ ko, te lii muy wax nii mel na ni kon ba mu doonee gone la ko doon, waaye yàgg ma dem na ba doon mag di doon ko def. Waaw, ña fay def te jamono ji sax yaakaar naa bàyyi nañ ko, waaye ña ko doon def ay gone la noonu, wala boog maire yoo xam ne dem nañ ba xamatul dara dikk gone yi di leen nax naa leen ko ci bind sa kii, ndax loolu stratégie dong yi ñoom ñoo koy def. Waaw, di fayee ko xaalis nga di leen jox xaalis ñu di leen bindal sa tur.
Loolu day wane ne moom mii daa mas a dof rek, moom mii am yambar la woon mu dofoon rek, loolu dong lay tekki. Ndax yii muy gëm yëpp yambar yi dong koy gëm, yii muy wax nii ne moom daana ko def, yooyu amul kenn ku ne ci yoon yi ku am xel, am tuuti xam-xam, am ràññee di def yi ñàkk fulla yooyu, dem ci ay garab di ko mbëkk ak dem di xalangoog yooyu. Jigéen ñi xamul dara wala ñi nga xam ne seen njàng sorut, ñooñu dong ñooy gëm yooyu. Waaye ku ci amul dara ràññee te ne ci biir yoon doon am murit sax, yooyu dépassé nga ko. Moom mii day wane ne moom mi am yambar la woon moo xam ne xamutoon dara rek. Ñi mooy yambar ñi ay altoppale la ñu woon naka jekk. Loolu moo feeñ ci ay waxam, loolu day wane ne moom mi ci gaa yooyu dong la bokkoon. Moom day wane ne ni mu waxee, day wane moom nam meloon naka jekk rek, loolu moo ko bàyyeegut ba léegi. Moom ci altoppe yooyu rek ci la bokkoon naka jekk, moo tax it gis nga fi mujj dem toppe altoppe yi rek waaw.
Wax nga dëgg de suñu réew am na mbokk moo ko waxoon de, yaakaar naa bi mu génnee ci lii laa ne ko maanaam yow bi nga ci nekkee nekkoon ci bi nga ne ak murit nga woon doon woon murit ak mariirandoo nga woon ak mariirandoo nag maanaam lu mu gis rek mën na caa tàbbi. Waaye ki jàpp ci lu wér, jàpp ci muridu lay xam ne lii mooy ak murit, isil muridu lay yuridu abada xayra rida rahman ay soxatara, nga xam ne day jug jublu yitte yooyu, jéem a am gërëma sunu moom te jaar ko ci siraatal mustaqim, jaar ko ci sunna, kooku lu mu mën a gis day xam ne lii mooy dëgg gi, du ko bàyyi. Waaye nag bu dee yow da ngaa jàppoon ne yow ci murit nga nekk te fekk na ci mariirandoo yi nga bokkoon, lu di dem ay dàggajaag di xalangoog fu ne la fii nangam nga xatraa yuuxu di bokkaal Yàlla ak sëriñ beeg yu bëree bëri bëri nga di ko def, loolu maanaam leneen maanaam dugg ci génnaat ci loolu du kéemtaan. Lii kéemtaan dëgg mooy ki nga xam ne dund nag murit, mosu murit, xam naan moo di murit ba war a génn, loolu mooy kéemtaan. Te loolu moom wax dëggal mosuma gis ko ko def. Waaye mbooleem nga dégg ñi di wax comme loolu nga ci wax moo am yambar lan wax ne bi ñu ci doonee nekkuñoon ci dara.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leeral pas-pas wahabi si ñoo leen nuyu baax di leen ziar. Oustaz Basir Dia ndeysaan ca Yàlla. Maanaam li problème bi mooy nit ki day nekk ci mbir nekk ca noo xam ne du noona. Waaw, nga xam ne moom Amu ci ay information yu leer wala boog nam ko jàppee dëgg-dëgg bokkut ak lay mbir ma. Léegi bu dee ba cay génn nag day jàpp ne loolu mu nekkoon mooy mbir ma rek, fekk loolu du mbir ma. Maanaam fi mu lii muy wax nii ne moo la daan def, kooku wax dëgg Yàlla jotewut ak dara yoon wi. Waaw, jotewut ak dara yoon wi. Maanaam moom si jëm boppam xaw ma lan ku ko ci puusoon wala ak xir moo ko ci yóbbu woon, waaye moom la mu nekkoon fi mu toll nii jàpp ne ci tasawuf la, loolu tasawuf si bi waaw ay caaxaan boobu mu nekkoon. Waaw, ñu def la sa bopp nga toog ay semaine sanguwoog yooyu, déedéet, loolu du yoon wi. Ak foo xam ne boo ko dee da nga fay mbëkk ak loolu fi doon amul fi mu toll nii, loolu amut. Waaw, maanaam yooyu du yoon wi daal. Maanaam yooyu nag moom ci moom la jàppe woon yoon yi moom xuraafaat yu bari yooyu bu dajale ba mu nekk ab jal mu jàpp na lii mooy yoon yi, ba tax ba mu cay génn mu jàpp ne kon kat ci la nekkoon, fekk mus cee nekk ndeysaan. Bu fekkee lii mu nekkoon nii noonu la ko jàppe, loolu la jàppe woon mbir mi. Kon loolu nag li tax ma koy wax mooy ñun ñi nekk ci mbir yi nañ fexe ba xam ko bu wér a wér, xam la ca sëriñ ba santaane, xam la cay asaas, ngir lan, ngir tappale yi ci nit ñi dugal te bokk ci ñu mën kaa ràññeele ak yooyu. Waaw, ndax tappale yi moom ñaar ya, waaw, ñu noonu bari na ci, te xam naa bari na ci yoo xam ne tamit nit a nga ca jàpp ne lu am cosaan la ci yoon fekk du ca dara. Loolu moo daloon ustaas bii nii, te bari na ustaas yu mu dal. Léegi nag bi ginnaaw bi mu génne ci lu mu dem ci lii yi mu nekk nii, fi mu toll lii mu nekk nii fi mu toll moom la jàppe sunna, comme ni mu jàppe woon lam nekkoon ne mooy tarixa. Waaye bu ko Yàlla defalee tawfeex, donte jamono sagam xas na siiw ci réseaux sociaux yi nii, moom jëpp ma ne xëy na mën naa amaat tawfeex yooyu, mën naa dem ba gis na ndakate lii mu nekk nii kat jàppe ko sunna, muy toog di daj ak di wax ak di tudd ay mag di leen saboote, mën naa dem ba xam ne lii tamit du dara, mu jàllaat ci leneen. Waaw, maanaam ni mu bàyyee lii mu nekkoon nii daal dalaat ci leen njuumte lii mu nekk nii fi doon dese na ba yeneen tëb, li olof naan ku tëb dal ci xal dese na la waneen tëbiin. Waaw, donte réseaux sociaux yi moom mën laa gàllankoor ba nit ki mën naa dem ba pas-pasam sensé ci dara, waaye du ko mën a fësal ngir lan lañ ko xamee woon, ndax bi mu nekkee ci yoon yi ñu bari bari xamuñu ko woon, donte man xamoon naa ko wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kii ko am numéro da nga ko waroon na woo laaj ko ba xam lii muy wax nii maanaam ban téere la ko jàngee, maanaam daal fekkee ci xalaati boppam dong la ko def ak xalaati nit ñi, kooku moo tooñ boppam. Daa waroon na nag xam ba xam bam lii muy wax nii maanaam kër kii diini kër kilifa gam nekkoon ba xam ban kilifa ca kilifa kër ga moo ko bind. Comme ça exemple bu fekkoon ne ñu yoonu Sëñ Tuubaa la, yoonu murid la, ñu nañ ko laaj ba xam lii muy wax nii wër garab ak ay mbëkk garab ak fan la Sëñ Tuubaa wax ne ko ko def dama àjjana, loolu dañ ko waroon na laaj ba xam lu mu doon def moom ci xalaati boppam la ko def wala ci téere la ko tegoon wala nu mu dem. Ku mën a jàpp, ku ci mën a jàpp daal ba jot ko laaj ko ba xam lii mu doon def nii ci téere la ko jàngoon wala jàngut ko woon ay ci téere. Fekkoon jàngutoon ko ci téere moo réer réer boppam, moo ko daan def defi boppam, moo réer réer boppam. Waaw, moo réer réer boppam. Fekkee jàngut ko ci ay téere, fekkee da koo jàng ci téere, nañu indi téere kan moo bind téere ba li muy wax nii ba xam fan la nekk ak ku ko jàngale ak kan moo ko def. Fekkee ci xalaatu boppam ak xalaati mbedd yi nag loolu moom yëfi boppam la, moo koy lijjanti incha allahu taala.
Waaw, Cheikh bi ñu ngi lay jaar sëñ li seen xel. Waaw, moom kay doy na waar ndax pas-pas yi yëpp moo ko pasal boppam, maanaam takk sa bopp semaine ngir bañ mu tooy, loola moo ko pasal boppam. Waaw, loolu nag du yoon wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek du yoon. Maanaam yow juum ci mbir warut tax nga génn ci mbir ma. Te li ma waroon def mooy xalaa kulli xaal dem ñu leeralal ko ba mu leer ci boppam nag, bu ko defee mu am ay pas-pas yu rafet ci yoon wi. Waaw, waaye moom maa ngi dégg ñu naan ci Daaru Xudoos googu la dëkk, lu ko mbokk yi waxee. Waaye jàpp naa ne nag moom bi mu jàppee ne daal day génn ci yoon wi, ndaa waroon na nag génnaale dëkk bi daal, génn dëkk bi. Bi mu demee ba yoonu doyu ko daal, jàpp naa ni ndax dëkk bi moom ak yoon wi ñoo ànd, ñoo taqaloo, dëkk bi ak yoon wi. Waaw, bu dee jumaa ji ñi ko tabax mooy gaay yoon ko tabax. Xalaa kulli xaal bari na lu ñuy jëfandikoo ci dëkk bi lépp, maanaam dëkk bi ak yoon daal dañoo taqaloo. Li jaar daal mooy fekkee yoonu doyutu la moom ba nangootoo yoon yi, nga war a bàyyi dëkk bi nag. Waaw, waaye bàyyi yoon yi bare di jëfandikoo xewali dëkk bi moom, loolu moom ak naafeq dëgg la moom.
Maanaam wahabiste mooy wax loo xam ne ni lii muy wax ni xam na moom day waxul dëgg, day kàcc. Ni Yàlla dimbal ku Yàlla nattoo daal ba nekk ab wahabiste, Yàlla nattoo la ko nga dund ba dee te nekk ko santal Yàlla yow. Ëllëg yow mal xiyaam lu Yàlla dogal ci war, lu Yàlla dogal ci yow baax na.
Ku mucc, ku Yàlla muccal daal ci àdduna bii ba nga nekk ko ab wahabiste rek, ëllëg yawmal qiyaam lu Yàlla dogal ci yow rek baax na. Ci Yàlla daal nit ki naka la mën a toogee di wax ci diine, di wax ay kàcc yoo xam ne nii, ay sos yoo xam ne nii, wax mu leer li muy wax ni du dëgg. Ngir jaarale message am rek. Waaye xam nga ne waa ji li muy wax nii, xam nga ne ku xool xam ne ak ni muy waxee nii, xam ne kii li muy wax da wax dëgg Yàlla wérul de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki leeral pas-pas alwahabi, maa ngi ziar ñëpp, di ziar Cheikh Nourullah, di ziar ñëpp, Oustaz Bassirou Dia. Xam naa ne day wax na yu xorom de. Man kay li muy wax nii xam naa ne man ci ban téere lay dem fekk ko ci téere Sëriñ Tuubaa rek laa xamul. Ak yi muy wax ni yëpp ay pas-pas la yoo xam ne du pas-pasu suufiyanke, du pas-pasu murit, du pas-pasu dara. Xëy na yooyu moom moo ko jàppoon rek ak ñenn ñu mel ni moom rek, waaye lii moom nekkul loo xam ne lu sax ci téere yi la. Barab sàngam ko fa bind sa tur da ngay dem aljan, maa ngi koy doog a dégg sax. Ak bant sàngam ci barab sàngam ko mbëkk da ngay dem aljan, yu maa ngi koy doog a dégg sax. Xëy na moom xanaa moom ay daal lu mën a xew daal ak wahabiya man daal jaaxal na ma trop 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 trop. Boo ci duggee moom day mel ni sa xel mi day dem daal, sa xel mi dootu nekk te yow lu ne ngay xalaat daal, ay xalaat yu impossible ngay xalaat, ay gis-gis yu doy waar ngay gis. Waaye daal lu mën a xew moom mi, waaw daal xam naa yi mu wax daal man jaaxal na ma trop trop trop, waaw trop trop. Te yi mu wax ni man doo xam fu mu ko jëlee, doo dem benn asar bu leer ci téere Sëriñ Tuubaa fekk ko, wala ci téere yi nga xam ne dañuy jàngale lu aju ci yoonu murit, wala yi nga xam ne day jàngale taarix yoonu murit, doo fa dem fekk fa yi. Kon moom yi muy fas ñi fan la ko jëlee, fan la ko jànge ak kan fan la ko fasee. Lu mën a xew ay xeetu mbir la yoo xam ne dañ koy wax nii rek, waaye jàpp naa ne ak tooñ moo ci gën a bari, wala fetteerlu daal. Moo tax teengal ci mbir baaxut, waaye ëppal ci mbir baaxut. Alwasatiya ab jullit dañ koo dénk mu dugg doomu, ndax soo ëppalee mën nga yàq, soo ëppalee mën nga yàq, mën nga def loo xam ne bokku ci, waaye boo teengal tamit mën nga génne loo xam ne ci la bokk. Te da ngay gis ne moom ak ëppal jàppoon naa ne ca la nekk, waaye nekkul ci loo xam ne lu Sëriñ Tuubaa jàngale la. Waaye yi mu wax ni yëpp nekkul yu wér, man gisuma ko te Sëriñ Tuubaa jàngale ko, te xaw ma ban téere nga koy fekk nag. Xëy na mën na nekk ci ay magam moom ñu doon topp ca jamono jooju, xëy na ñoom ñoo indi dégg-déggin yooyu. Waaye benn téere boo xam ne dafa concerné yoonu murid, Sëriñ Tuubaa bind ko wala ñu aju ci yoonu murid bind ko, xeet yi nga fay fekk ñu saxal ci lenn mbaa ñu dàq ci lenn. Waaye yu mën a wér xeetu mbir yi des koy gëm ni wane ne nangam la nangam la, di tooñ loolu baaxul. Bu ñaare ba li mu wax ni ay xeeti pas-pas la yoo xam ne ku ko pas gëm lool, xam nga da ngay xam ne yow mi yaa ngi ci ak bokkaale, ndax parce que di gëm barab sàngam nga fa bind sa tur boo dee àjjana nga jëm, loolu lu diine du diine du yoonu murit. Bu ñaareel ba tooñ ay nit tamit mënu koo weesu. Beneen bi ciy desaat tamit xeetu mbir yi daanaka day nekk loo xam ne li muy yàq ëpp lu muy defar. Lu ne nga bëgg koo jël teg ko ci penc mi jàpp ne mooy mbir mi, leneen la ca des du loolu, tooñ ay nit loolu baaxul. Te yëpp ay xeetu tooñ la, boo koy dégg xeetu tooñ lay doon ak tuumaal aw nit ñoo xam ne xamaloo leen dara. Te loolu day faral di bëri ci gis-gisi gaay yi di wooy al wahabiya. Seen dawra bi ñuy def Mbàkke nag bëri na ay mbir yi maa ngi koy teewlu, waaye daal lu mën a xew bëri na ay mbir yoo xam daal ñu ngi ko ci laxas, ñu ngi ci laxas ay mbir di ko wane, di wan ñi bokkaal daal. Xam naa liñ ko jàppee ak li am daal du benn. Waaw, bokkaale moom xam naa ne moom seen dégg-déggin ak ni ko borom xam-xam yi jàngale ak ñoom niñ ko jàppee, njort naa ndaam ñaari xeetu bokkaale daal. Ñoom ndaam seen bokkaale bopp ak bokkaale bu jullit ñi jàngale, ndax niñ ko teengalee di ko wootee noonu ak di ko takfiré noonu nit ñi ak di ko sëf ci kaw boppi nit ñi, am nañ ci beneen gis-gis. Ndax parce que mbir la moo xam ne ku ko wax nit te amoo ci la leer, kon danga koo tuumaal. Waaw, te loolu lu doy waar, tuumaal nit ci loo xam ne amoo ci la leer. Te xeeti mbir yëpp daanaka da ngay gis ne day dugg ci xeetu tooñ ak xeetu ŋàññ ak kuréel, donte waxoo ko nag, waaye say jëf dëgg ak say wax da ngay xam ne lii kuréel sàngam ñoom nga bëgg a ŋàññi, tuddoo leen, waaye junj yi nga junj ko am xel dëgg-dëgg xam dara ci mbir mi da ngay xam ne ñii dañuy tooñ. Lim la barab sàngam boo fa demee bant sàngam da nga koy bëgg, ku xam dara xam yoonu murit xam nga ne barab sàngam xam nga ne loolu da ngay xam ne carrément kii am na ñu bëgg a tooñ. Waaye daal lu mën a xew daal tooñ baaxul moom, tooñ daal baaxul moom.
Wolof de day wax ni
Dof bu solee ay yéreem, sangu ba set, sol yére ya gën a rafet, dox di dem, nit la li feeg bokk ya yootuwun ko yeew. Wax bu dofee nopp ya koy dégg noo war a nite. Yow ñoo xam ni wax nga ni ñoo la jàngal alquran ba nga mokkal ba bind ñaari kaamil, jël benn kaamil jébbal ka nga xam ni wax nga ni moom lan la jébbal, beneen ba waxoo foo ko jaarale. Waaye kooku de mënu musa ko waanee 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 ba fay ko ci àddina, mooy ka nga xam ni wala ña nga xam ne ñoo la jàngal alquran ba nga mokkal ko ba mën a bind kaamil. Ndax bu nan diine mooy alquran, ndax moom jàngal lépp, moo ñu jàngal lépp akub yonentam. Bokk na ci pexe rab bu soxor nag mooy day fexe ba mu def foog ni nit na wala foog ni mi ngi tane, fekk keroog la gën a doppooral. Loolu nag aw rab dana ko faral di def nit ngir bañ mu jóg ci mbiram. Bi ci topp mooy fi mu wax ni fa la daan dem di xalangoo ko mbëkk. Loolu moom la ko ca dugaloon rek moo ko ci génnewaat. Lan moo ko ca dugaloon? Ab riirandoo. La ko ci génne lan la? Ab riirandoo la. Nit ko ne mbir mu ne lan cay duggee na doon xel mu sell ak wax ju wér, nga natt ko ci ba xam ne lii duggukaay la, moo lay wan génnukaay bu sell ba. Waaye bu dee riirandoo moo la dugal ci mbir, riirandoo képp moo la cay génne. Sëñ Bay Jaxate nag dafa waxoon lu ama am solo lu nit ñi war di bàyyi xel saa su ne. Sëriñ Babacar dafa waxoon ni ñu ko waxtee wuute yi bari nan lool, ak wuute nag du fi jóg. Kii wuy ji mooy seetlu kay wooteeg la muy woote. Dégg nga, bu dee da ngaa gis koo xam ne day woote ni fii ku fi xalangut dem àjjana, lii ku ko mbëkk dem aljana, demal ci delluwaay yi seen delluwaay yi ka sos loola. Bu dee aw tariqa la, am na ku ko sos, demal xool lam la bind. Waaw, demal nga xool lan la bind. Boo demee xool lan la bind, nga nattale ko ak alquran ak sunna ba xam am na lenn lu ci wàcc ndigal, lenn lu ci mooy ndigal, nga xool ko. Boo ko xoolee xam ni dara lu mooy ndigal nekku ci, lu dul lépp jaamu Yàlla la, luy sellal nit ki la, luy tax mu mëne ak boroomam la, luy tax mu mëne ak i moroomam la. Nga xam ni lii muy dëgg-dëgg dina nga mooy ca keneen koo gis ca biir yoon woowee nag muy def lu wuuteeg la borom yoon wi bind, nga xam ni concerné wul kenn ko du moom, ça n'engage que lui, moom dong la ay mbiram engagé. Xanaa yonent Yàlla Isa alayhi salaam bi ko suñ borom tabaraka wa taala bi muy leeral mbiram ci alquran, mu ni dani Isa alayhi salaam, yow ndax yaa wax banu Israil ñu jàppale Yàlla, yow yaag sa waajur wu jigéen wi di sayyidatuna Maryam wëlis man Yàlla? Lan la ko sayyiduna Isa tont? Dafa tudd sellam gi, tudd màggam gi moom suñu borom, ni ko loolu de bu ma ko waxee xam nga, bu ma ko waxut xam nga, ndax ba ma fa nekkee ak ñoom yaa nga fa, te ba ma fa jógee itam yaa ma fa wutu, mooy lépp lu ñuy def xam nga ko. Maa qultu lahum illa ma amartani bi an ubudullaha rabbi wa rabbukum. Digaluma leen ludul, wala boog waxuma leen ludul la nga ma digal, te moo di jaamu leen Yàlla mooma moom moo leen moom. Kon ñooña ñëw ci ginnaawam la ñuy def ça n'a rien à voir ak sayyiduna Isa alayhi salaam. Te suñ borom ba muy tagg ay nitam ca alquran boole na ko ca moom sayyiduna Isa. Te moo ne moom day niti tayam bokk nañ ci ñu dàq tooñ ci mboolem binde fi, ndax ñoom ñoo wax ni Yàlla ñett la, ñoom ñoo ko wax aw nitam. Teewul la ñuy wax ak a def wuute na ak la leen sayyiduna Isa woowoon alayhi salaam. Kon koy loolu sayyiduna Isa amu ci benn part de responsabilité, ndax la ko waroon la def. Ba mu defee la ko war nag ba wan leen gannaaw, leen na fa des mooy li Serigne Touba radiyallahu anhu waxoon aw kama xaala. Wax nañ ni sëriñ bi daana wax ni lu baax fu mu nekk ku baax a ko fa def, waaye bu fa saxee ñu baax ñoo fa nekk, maanaam di ko wattu. Kon kay ñamu ba ginnaawam ak ñi ñëw ci ginnaawam, bu fekkoon ni aw nañ yoon bu mu awoon, kon kay doo dégg mukk ñu naan Yàlla ñett la. Yonent bu ne nag suñ borom defal na la ay kéemtaan ak ay mu'jizaat, waaye ban kan ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam
Moo fi nekk ba jóge fi, bàyyi ginnaaw mboolem ku aju woon ci diineem, nekk ci lam waroon nekk, ñoom ñëpp nekk ci lam waroon. Ban yonent la? Loolu gëwuma ni suñu borom defal na ko benn yonent. Ndegam ab yonent nag, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu yónni ci ñun, ñoom la ko suñu borom mayut, gëwuma ne dana ko may keneen koo xam ne ab waliyu la, wala keneen wala keneen wala keneen. Koo ci gis rek am na aw nit ñu nekk ci biiram ñu koy mbubboo, ñuy def lu wuute ak la mu nekkoon, di wax lu wuute ak la mu nekkoon. Waaye loolu laa xarwa. Yow kay demal ca cosaan ga rek, demal ca ndey ja nga xool moom lan la bëgg ak lan la nekkoon. Boo ko nattee ci alquran ak sunna da nga xam ndax li mu nekkoon lu wér la wala lu wér la. Benn buur wax nañ ni dafa woo benn waay ni ko demal nga indil ma juróomi dof yoo xam ni kenn bokkut ci ak morom ja. Mu dem ci am pénc fekk kuy nelaw, nit ñi toog di waxtaan, mu yenu ko yóbbu ci kër buur. Buur ni ko des na. Mu dem fekk kuy dóor jabaram, mu yenu yóbbu ci buur, mu ne ko des na. Mu dem fekk kuy xas baayam, mu yenu yóbbu ci buur. Dañ ko limee ba mu mat. Mu ne ko demal nga seetaat ma, seetalaat ma dofi. Mu ne ko kon yow ki koy ñeenteel, yow buur, yow laay jàpp. Mu ne ko léegi ku njëkk ki lu tax nga indi ko? Mu ne ko kii dama koo fekk ci biiri nit ñëpp toog di waxtaan, mu tëdd di nelaw. Mu ne ko lu tax mu di dof? Mu ne ko ndof mi ngi yem ci ne ci borom bët yu xoolee nga bëgg a gëmm say bos lay rëccee sa ginnaaw di dem ci ñoom bañ lay jàppee ku matadi. Loolu nit ku nite du ko def. Ab dof rek mooy fekk nit ñi di waxtaan muy nelaw ci seen biir. Te loolu boo demee ci Nahju Qadaa il Haaj, sëriñ bi jàngale na lu ko nuru. Mu ne ko kii nag, mu ne ko kii dama ko fekk muy dóor soxna. Mu ne ko waaw, bu ko soxna si tooñee nag? Mu ne ko kii bu doon dóoranteeg dóorante, bàyyi soxna si du ko jël di ko may, ndax am na ñeneen ñu ko mën a dóoral ma nga ca këram. Waaye ab dóor taxul ñu yët ko ko. Nit boo nekk ak moom ba mënatoo nekk ak moom, da ngeen tàggale ko ci lu rafet, waaw. Waaye koo gis mu jàpp jabar, mënu koo muñ ba tax fasewu ko, waaye mënu koo muñal li muy def ba tax mu di ko dóor, loolu ak ndof la. Keneen ko mu ne ko kii dama ko fekk muy xas baayam. Mu ne ko lu tax muy xas baayam nga jàpp ne ab dof la? Mu ne ko kii doon xas baayam nag, mu ne ko kii di xas baayam itam nit ku nite du ko def, ndax baayam bii ginnaaw Yàlla moo ko tax a ñëw ci kaw suuf. Nit nag fu mu la tax a ñëw ginnaaw Yàlla, boo sañoon lépp lu baay di defal doom wala mu di ko mënal, dana ko ko mënal wala mu defal ko ko. Matadik doom nag mooy àgg ci xas baayam, waaye bu nit woon te fàttaliku démb dana ko mën a suturaal ba kenn du xàmmee matadik baayam. Loolu kon ak ndof la. Mu ne ko lu tax nga jàpp ma man mi nga xam ne sama yoon nekku ci man buur? Mu ne ko waaw, ku jàppee ni ñëpp dof lañ, yow yaay dof bu mag bi. Ku jàppee ni ñëpp dof lañ, yow rek a nite, yow yaay dof bu mag bi. Léegi nag moom bu jàppee ni ñooñu ñëpp wala mboolem turuq yi ñëpp ci li ñu nekk wuute ak moom li mu nekk, dof lay tegtale, moom mooy dof bu mag bi. Loolu moom tegtal bi yomb na, moom mooy dof bu mag bi. Ku jàpp ni ñëpp daal yaa leen gën a yeewu, mooy wane sag yeewee, sag maam sag yeewoo dikk. Ku jàpp ni ñëpp a reew, yow rek a yaru, sag yaree di ko rek lay wane. Ku jàpp itam ni ñëpp a dof, yow rek a nite, sag dof dong lay wane. Nit ku nekk nag sañ ngaa gis lu jaaduwut nga dénoncé ko, moo xam ci biir tasawuf la ne, moo xam ci weneen yoon la nekk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yal na Yàlla yërëm ñu te gindi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Suñu sax ñu lay ziar bu baax taal suñu sax si jàngi am solo lool. Ay waa ji moom xam naa ni waxam bi anam boo ko jàngatee nga gis ne maanaam kii di wax nii day mel ni daal dese naa xam fi muy taxaw, wala xalaat yi daal taxu koo seetlu lool. Xam naa nag loolu moo tax ñàkk a mën a xalaat ay xalaat yu seetlu wala jàngat ay mbir moo tax mu génn ci li mu nekkoon dugg ci caaxaan yi mu nekk nii. Waaye xalaat ko si jàngat yi am solo lool. Moom sax fi mu ne jamono yooyu mu gëmee gëm-gëm yooyu muy wax noonu ba bañ a sangu semaine. Ana kan moo ko wax ne maanaam sangu day dindi barke? Xam nga kooku dafa dëgg la woon. Sangu maanaam bu ñu la ñaanalee foo am def ci foofa, def foofa barke ba tàbbi ca, ndax sangu da koy dindi. Sangu bu ñu la ñaanalee sa bopp bi, ndax sangu day dindi barke bi. Mais loolu moom xalaat bi wax dëgg la moom mooy waa ji. Waaye yow xam naa ni lu baax li mu jot am day mel ni ci mu tasawuf la ko jëlee, mooy Alxuraan yi muy jàng nii.
Lu mu dolli ko ci wahabis daal xanaa gën a dof rek, gën a katakay. Waaw, moom daal xam naa ni ay xalaatam suufe na lool. Sangu moom nan lay dindee barke? Sangu gi du barke de xanaa sangu. Kon mooy gis ni maanaam yooyu yëpp rek ay xalaati boppam la, mooy xalaat ay xalaati boppam di jëf ay jëfam, dem ba seetlu ni moom daa dof. Ndofam googu nag mu jël ko bëgg koo taqal murid yi. Maanaam ay xalaati boppam la, loolu ay xalaati boppam la, moom mooy sagu ci xalaat boppam ngir jàpp ni maanaam sagu bi day yàq barke bi. Te mu dem ba jàpp ni maanaam loolu ak ndox la woon, bëgg jël pas-pas yooyu nag léegi nii ni murid yi ñoo pas-pas yooyu rek moom moo ko pas.
Waaw sëriñ Fadilou, waaw xam nga ñi booy xoolaat seeni mbir dafa xoromu, maanaam li wokk dof bi ci kaw moo xuri dof bi ci suuf. Maanaam borom ñaari vidéo yooyu ñu doon commenté, boo xoolee ñoo bokk même rek ay principes yu ñuy défendre, yu ñu jàpp ni dañ ko war a défendre. Ñoom lan la ñuy jéem a combattre mooy fexe ba màggal ak gàmmu ñu far ko ci réew mi. Voilà, loolu mooy seen itte. Te maanaam pertement bi ci nekk mooy dañ ciy yàq seen énergie, seen économie ak lu baree bari ñu koy def, mais ba léegi gisuñu benn njariñ bu mu leen apporter. Ñu war a xam ni kon lii ça n'a aucune importance, parce que Sénégal dafa am lu nu suñ borom baaxee, mooy la plupart des Sénégalais dañoo am gëm-gëm ci tasawuf. Ba pare xam nga li naan làmb ba daj li la say bët may, li nga xam ne da ngaa dox ba say bët may la ko, nga gis ko xam ne lii réalité la, loo dégg te dara wóoru la ca war la koo xañ. Mooy Sénégal foofu la ñu toll ci tasawuf, dañoo dem ba xool njëriñ li mu apporter société sénégalaise bi. Ndax buñ koy xayma, li tax ma ni seen temps bi maanaam amul benn njëriñ bu mu leen apporter, maanaam ça n'a aucune importance, mooy boo xoolee 2022 wala 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, bu ñu dee xool combien de pèlerins ñoo ñëw, da ngay xayma ay 3 millions 500, 4 millions jàpp 5 millions. Bi ñu ñëwee ba 2025, 2026, ñuy xayma lu toll ci 7 millions de pèlerins yoo xam ne ay études moo révélé loolu, moo wane ni lii moo ñëw ci màggal 2026. Kon léegi ñoom njëriñul temps bi lan la? Il faut nit ñi ñu bàyyi xel ci loolu, mooy ñoom liñ gën di ŋàññi màggal ak gàmmu, ñuy gis ni chaque année nit ñi dañuy mel ni ñu leen di ñaawal. Dafa mel ni comme si que nit ñi dañuy moquer, dañ leen di moquer, maanaam dañ leen di ñaawal. Parce que benn mooy xam nga bu fekkoon ni seen daaw bi am na benn impact bu muy def ci yàq gàmm ak màggal ci société sénégalaise bi, dañuy xayma ñu ne léegi 2022, 2023, 2024 bi ñu xaymaa gis nañ ni lu toll ci 4 millions dem nañu màggali. Waaye nag bi ñu egsee ci 2025, 2026, gis nañ ni lim ba ma ngay wàññeeku, 3 millions doo nga dem. Kon ñuy xalaat ni fii ak 2027 peut-être ay 2 millions 500, fii ak 2028 seen daaw gën a dem ay 2 millions personnes ñooy dem màggali. Ñu dem a dem a dem ba jëmmi jamono xalaat ni fii ak 2030, 2035 xëy na dana dem ba dana bàyyi màggal xeewil ko. Mais le contraire moo am, le contraire moo am. Le contraire mooy lan? Mooy dañuy gis ni chaque année màggal gi ñi fiy ñëw ci ay nit, da nga naan sax lii est-ce que dëgg-dëgg recensement bi est-ce que ay nit kese lañu? Voilà, da ngay jaaxle daal. Man j'ai l'impression ma dégg yenn lim yi, yenn non plutôt mooy chiffre d'affaires yi nga xamante ni kii ñu ngi ko ciy am, état bi, commerçant yi, ñeneen ak ñeneen. Voilà, kon ñoom seen daaw bi dëgg-dëgg ci seen bopp rek la yam, c'est entre eux, seen biir la ñoom. En tout cas ñoom seen biir la ñooy nekk def seen i vidéo di wax li nii wax tasaare ko, mais du am benn impact bu muy ndax mbir balay impacté mbir mooy yow kat da ngay tere nangam, mais gis nga ni bi nga ko dalee tere ba léegi ça fait des années, mais gisoo benn recul bu mu jur, maanaam nit ñi reculé wun centimètre. Yaakaar naa nag boo dee di nga leen a xaaral nag ma saytuwaat mbir mi. Waaw,